Te kon nag wuy ji leen, ku jóg wuy ji Mam Aas am say ngërëm.
Tiwaawoon a woote, kon nag wuy ji leen, ku jóg wuy ji Maam Aas am say ngërëm.
Tiwaawoon a woote, kon nag wuy ji leen, ku jóg wuy ji Mam Aas am say ngërëm.
Tiwaawoon a woote, kon nag wuy ji leen, ku jóg wuy ji Maam Aas am say ngërëm.
Tiwaawoon a woote, kon nag wuy ji leen.
Mbay docteur tariqa bi bari fay tànk ay fa mbay min tiibi max na.
Tijaan nañ dem siyaare Mbay.
Mooy docteur
tariqa bi bari fay tànk ay fa.
Waaw.
Mbay min tiibi max na.
Waa Sénégal, ñëw leen ziyaar si Mbay docteur.
Asfiyahi toujours au rendez-vous. Inch'Allah. Merci beaucoup, merci beaucoup.
Mbay min tiibi max na.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokki jullit yi. Ginnaaw bi ñu bokkee musu ci seytaane, ñu ngi sant Yàlla bu baax, di julli di sëlmal ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Xam ngeen ñu ngi fii ci corniche su Thiès. Ngeen gis convoi bi ak oto yi yëpp jëm tey ca Tivaouane di ziar général. Ngeen gis tey ziar bi ni mu toll fa tabarakallahu, kaar yi ak embouteillage bi ak lépp, taalibe yëpp jug tey songu Tivaouane pour ziar général bi nga xam ne Cheikh Seydi Aboubacar moo ko woote woon ci 1930 ba tey di 2022, nga xam ne def na 92 ans. Ngeen gis mbokk pas-pas yi, gis police, gis waa Koskas, gis sapeur pompier yi, kenn ku ci nekk rek yaa ngi jéem a organiser pour rek ak waa action daara ji, dayratul kiram, ñëpp ñu ngi organiser pour rek ñu bëgg dugg Tivaouane balaa tisbaar. Waaye gis ngeen embouteillage bi fii ci corniche Thiès bi, nga xam ne bi ñu déparé allée du Centenaire depuis 9 heures daanaka moyen ba léegi ñu ngi nii, une heure jot na, ñu ngi nii ci corniche su Thiès bi dëkkmal Tivaouane. Ngeen gis convoi yi, gis mbokki taalibe yi, gis mbokki pas-pas yi, ñëpp fa tabarakallahu dugg ci. Xanaa dañuy jël sunu ay yaay, laaj leen ban yëg-yëg la ñu am tey ci ziar bi. Fa tabarakallahu, ngeen toppañu ci Asfiyahi TV ak plateforme yëpp. Yéen a yor organisation bi. Mais tey organisation bi ak nit yi, lan ban yëg-yëg ngeen am?
Ah, yëg-yëg bi nu am moom, macha Allah, parce que yëg-yëg bi, ziar bi moom gëj na fi am. Ziar bi, incha Allah, macha Allah, gëj na fi am. Yëg-yëg bu baax rek lañ si am si barke sëñ Babacar Sy. Fi mu ne nii jàmm rek, te fi mu ne nii day kanam rek la jëm, incha Allah, si barke sëñ Babacar Sy.
Mais oto yi ni ñu bëree tey jaaxal na leen?
Ja non, lii mënoon jaaxal parce que xadara bee demee noonu. Mbiri sëñ Babacar Sy moom dara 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 duñu si jaaxal. Kéem yéem na nag te kéemtaan la daal si barke sëñ Babacar Sy.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñun waa Daayiratul Muxtafina la di asaari abay wal ajdaat bu Serigne Mahamadul Moustapha Al Amin. Ah, affaire daal kontaante rek lañ ci am. Affaire yi métti na trop, waaye kontaante kese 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 lañ ci ak mbégte. Di ñaan Yàlla képp ku fi ñëw rek Yàlla defal la jàmm ci barke bi sallallahu alayhi wa sallam.
Kontaan rek, bëgg Yàlla nangu ñu suñu ziar rek ak mbooloo mu jullit buy dem Tiwaawan, Yàlla nangul la sa ziar.
Amin. Mbokk yi, gis ngeen embouteillage bi ni mu mel fii ci Thiès. Ñu ànd ak Imam Traoré.
Ñu lu ne rek, góor gi jaral nañu lu ne. Bu yeboo ñu dox fii ba Tiwaawan, waaye nañu dem rek, dem rek, dem rek.
Parce que ngeen dem rek ziar Cheikh Seydi Aboubacar.
Wallaahi, Seydi Babacar, wallaahi moom rek moo nu yóbbu.
Ah, bëgg-bëgg la.
Bëgg-bëgg ñu ngi ci sunu xol yi, lu ñu am moom la. Am naa ñetti doom, moom laa ko tuddee.
Wallaay ndeysaan.
Wallaahi si Malick.
Waaw, tey est-ce que mus nga teewee ziar bu mel nii?
Waaw, mosul am. Lii moom mosul am. Depuis fan yëpp ñu ngi ci sunu télé yi seetaan, suma njaboot gi ñëpp a nga foofa.
Wallaahi.
Ñëw depuis jeudi ba léegi xale yaa nga fa.
Waaw, fàttali ñu tur bi.
Incha Allah, Aïssatou Diallo.
Sëriñ bi, ñu ngi ziar, na ngeen def?
Delloo ziar.
Naka coono yi? Ngeen jëm Tiwaawan nii paan fii ci yoonu Thiès bi.
Waaw, ndogalu Yàlla la. Te dañ koy nangu ndax comme ni nga ko waxee rek, góor gi jar na ko. Jaral nañ ko, namoon nañ Tiwaawan, namoon nañ ziar bi. Waaw, quoi qu'il en soit, incha Allah dañuy yegg te góor gi dinañu yeggal. Incha Allah.
Tey ziar bu mel ni mos ngeen ko dund ci embouteillage ak xat-xat?
Non, mosuñu ko dund, mais c'était prévisible aussi. Parce que comme ni ma ko waxee rek, dañu namoon Tiwaawan, toog 2 at demuñu gàmmu, demuñu ziar, demuñu gàmmu Ndar. Bu lii ñëwee dañuy xam ne nii lay demee. Waaw, dañuy xam ne nii lay demee te tamit day gën a yokk rek, gën a yàgg, gën a yokk, gën a neex rek, ñu gën a wér tamit.
Noonu la demee, waaw.
Incha Allah, jërëjëf mbokk mi. Tur bi, fàttali ñu tur bi.
Aboubacar Ndiaye.
Aboubacar Ndiaye, waaw, mu ngi noonu, Aboubacar Ndiaye jëm kër Cheikh Seydi Aboubacar. Kon fa tabarakallahu, mbokk yi, gis ngeen ziar bi tey fii ci corniche su Thiès bi la. Ngeen gis mbedd yi ni ñu mel, ngeen gis oto yi ni ñu mel, xat-xat bi am yëpp. Nee na ñoom góor gi jaral na leen ko, ndax 2 at demuñu ziar général, demuñu gàmmu Ndar, demuñu gàmmu Tiwaawan. Boobu ba léegi ñu ngi toog ci kër yi di ko muñ ngir Yàlla gàllankooru Covid bi. Waaye tey bi ñu ubbaatee yëf yi, nga xam ne Cheikh Seydi Aboubacar Sy Mansour, xalif général des Tidianes, ànd ak njabootu Cheikh Seydi El Hadji Malick yëpp, ay rakkam ak ay doomam, ne dañuy defaat ziar général 13 mars. Moo tax tey gis ngeen Ndakaaru, Sénégal, ñëpp génn nañ, ñëpp jug nañ ngir rek dem teewe ji ziar général bi nga xam ne Cheikh Seydi Aboubacar moo ko sàkku woon. Waaye nag waa Dayratul Kiram ñoo ko ñaanoon bisu bëccëgu ziar, bëccëg boobu di 1930 ba suñ jon Yàlla tey, nga xam ne ziar bi tey la am 92 ans. Ngeen gis ne tey oto yi, car yi, mini car yi, particulier yi, oto yëpp ànd Ndakaaru ba fii. Am ñoo xam ne ñu ngi jugee Mbaaw, am ñoo xam ne ñu ngi jugee Bargny, am ñoo xam ne ñu ngi génnee Diamniadio, am ñoo xam ne ñu ngi génnee ci dëkk dëkkaat yëpp. Ku ci nekk rek génn nga nag tey pour mottali ji sa pas-pas ci ëttu Cheikh Seydi Aboubacar, moom ibnu Cheikh Seydi El Hadji Malick radiallahu taala anhu. Fas yéene fa fekk kilifa ya, jiital ci Serigne Babacar Sy Mansour ak ay rakkam yëpp ak ay doomam yëpp. Nga xam ne waxoon nañ ne bëgg nañ yegg Tiwaawan balaa tisbaar di jot, waaye gis ngeen fii waxtu bi toll nii tembe, daanaka une heure, daanaka zawal dugg na te yeggaguñu Tiwaawan ngir Yàlla xat-xat. Ndax mbokki pas-pas yi, gis ngeen kaar yi boobu ba léegi ñu ngi jiitlante di dox nànk. Ñu ngi nii ci corniche su Thiès bi, romb léegi jumaa ji nga xam ne Xalifa Mbay ibnu Alhaji Mbay Donda Mbay moo fi ilimaan di fi def ay tafsir, waxtaan yu am solo. Moom la ñu tolloo léegi, romb ko, ñu ànd ceeg sunu caméraman Imam Traoré. Kon fa tabarakallah, ñu dem jëlaat yéen na pèlerin rek dellu si waat. Du
Maa ngi tudd Awa Ba.
Awa Ba, fan nga dëkk?
Maa ngi dëkk Tëngéej.
Tëngéej nga jógee pour dem ziar général. Lan moo la yóbbu tey, nam ma Tiwaawoon wala ziar bi?
Nam mu Tiwaawoon, gëj fa, fa seenee jàkkaarloo dem ziyaare ji rek, nam mu gàmm, nam mu lépp, ñu egg ak jàmm, ñibbisee ak jàmm rek.
Waaw, soxna Awa, tey ban yëg-yëg ngeen am bi nga gisee ziar bi mel nii tey te yeggagoo Tiwaawan?
Xol bi dafa sedd guy, di ma saf gàmmu comme gàmmu. Billaahi, tali bi te eggaguñ Tiwaawoon comme gàmmu. Kontaan nañ ci barki sëñ Babacar rek.
Waaw papa, na nga def? Tur bi?
Abdul Alhaji Abdoulaye Diop.
Alhaji Abdoulaye Diop, foo bàyyi ko?
Maa ngi bàyyi ko Caaro Yëmbal.
Yaa ngi bàyyi ko Caaro Yëmbal. Fan nga jëm nii?
Maa ngi jëm Tiwaawoon, kër Seydil Hadji Malick radiyallahu anhu.
Lan moo la yóbbu, ziar bi wala nam ma Tiwaawan?
Ziar bi ak namm Tiwaawan yëpp, ndax 2 at a ngi ni yoo xam ne yii demuñu fa te bëgg nañ faa dem. Nu boole siyaar bi ak namm Tiwaawan ak namm sëriñ sa, namm mbokki taalibe yi sa d'abord. Waaw, nu fas yéene nag dem saafonte jeeg moom, ndax wér gi yaram gi sax amul solo, waaye alhamdulilahi rabbil alamin.
Waaw, ku mel ni mag ci yéen, seen pas-pas ci Cheikh Seydi Aboubacar, lan moo ko indi?
Ah, li ko indi de mooy juddu ci, yaru ci, miin ko, tàmm ko, ba nga xam ne bu nu ko bàyyee rek dañuy tiris, dañuy mel na ko feebar. Ndax xale yi sol tenue koskaas yi, koskaas ren la ci sama 50 at, damaa mënatul a sol tenue di taxaw ci mbedd rek. Waaye tabaarakallaa, lépp luy dox ci Tiwaawan rek sunu mbir la.
Mais tey dafa mel ni kon sa xol sedd na.
Guy moo raw glace gu ñu jaxaseeg suukar ak lem ak lem. Waaw, ni xol sa taalibe yëpp sedde, dafa mel na man dama ko dugle, sama xol gën cee sedd.
Nga fekkee ziar général yu njëkk ya, nga gis tey ziar bi ni mu mel, dugg guñu Tiwaawan ci diggante 9 heures ak léegi, ñu ngi diggante Thiès ak Ndakaaru. Ban yëg-yëg nga ci am?
Mboolem ko mas a fekke ziar général, ziaru tey bi jaaxal na la. Parce que dafa daan def bu ñu jógee Dakar, bu ñu defee 3 heures de temps war a dugg Tiwaawan. Léegi ci suba ba tey ñu ngi ci yoon wi te xamaguñu kañ li ñuy arrivé. Ah, loolu nag alhamdulilah, lu màgg jëm kanam. Dafa jëm kanam. Maakaane lillaahi daama wa tasal wa maakaane li xayrillaahi xaaba wan fasal. Loolu la Seydi El Hadji Malick wax. Nee na lépp loo xam lii dañ ko def ngir Yàlla day màgg te day sax, waaye bu fekkee ngir bakkan dong la, day màbb te day teqali ko.
Lan nga ñu mën a wax nag ci Cheikh Seydi Aboubacar pour bàyyi la?
Ah, yow nag li nga ma laaj rëy na de, ndax sëñ Babacar Sy daal moom fa tabaarakalla maa fii maamam nee na xaraa ibul xurri kas fu sirri la tasumi. Nee na daal moom daal mooy mbir mi, mooy kanam, mooy gannaaw, mooy ndeyjoor, mooy càmmoñ, mooy kaw, mooy suuf, moom sëriñ Babacar Sy. Ndax kat nee na woon maay fare buntu kër, fokk nga jaar ci man mbaa dugg ci, doo dugg ci biir kër gi.
Waaw, kon mbokk yi, gis ngeen embouteillage bi góor gi Abdoulaye Diop fa tabarakallah jógee Yëmbal. Dégg ngeen li mu wax ci ziar général. Nee na ñoom ñii ñoo nekkoon ay xale di sol tenue koskaas yi, di daw ci mbedd mi. Loolu yëpp fa tabarakallahu dégg ngeen li mu ci wax, waaye tamit dégg ngeen li mu wax. Nee na nam Tiwaawan yóbbu na leen, waaye tamit wax na tamit ci biir ay waxam ne ñoom ñëpp li leen yóbbu mooy seen pas-pas ci góor gi. Nee nañ ziar bu mel nii ñoom mosuñu ko dund.
Xanaa bég ak kontaan rek, ndax lii 2 at a ngi nii yoo xam ne kenn defu ko. Kon bu amee, bu amaatee, nii rek lay mën a demee.
Dëgg la, imam As Niang bu daayira Serigne Modou Ali Mbaye mu taxabi diin boobu ci Guy Mariama, muy imam As Niang ànd ak bokki waa Gueule Tapée yëpp di daayira Muhsinina wal Muhsinaati.
Dañoo kontaan, yëg-yëg boobu bu ñu am mooy dañoo kontaan, dañoo gëj Tiwaawoon, namm maam Babacar, amuñ kenn ku du moom. Yàlla ñu Yàlla dimbale, jàppale ñu bañ yegg si moom si barke Alxuraan. Dañ koo bëgg si suñu xol, barke Seydina Mohamed. Jërëjëf, Yàlla si kaw si kanam.
Dégg ngeen, ban yëg-yëg nga am tey, yow miy jaay ndox?
Ah, am naa ci yëg-yëg moom, wax dëgg Yàlla, ci gàmmu gi. Wax dëgg Yàlla, li ñu yëg fii dal na suñu xel, te Yàlla na képp ku fa dem, yal na la Yàlla defal li gën ci yow. Wax dëgg Yàlla, sant nañ Yàlla ci bésu tey bii.
Ndox mi ci wàllu koom, lan la la jural tey?
Ci jural na ma as tuut goo xamante ne gi foogu ma ko woon, ndax maa ngi ci am sama as tuut di dugg sama nga xam ne ëllëg dinaa ci am lu ma yor sama njaboot. Wax dëgg Yàlla, maa ngi ko ci am, maa ngi koy sante Yàlla ci bés bu tedd bi. Yal na nu Yàlla boole ci ñaan gi ngeen di ñaan nag, yokk suñu koom-koom, ndax teggi ñu coono yi nga xamante ne tey dañoo waroon dem di comme ni yéen, te Yàlla xamaa na it moo ñu mayiwul njafti googu ba ñu dem. Léegi nag ñoo ngi sant Yàlla, ngeen dem ñaanaaleel ñu, ndax ñu ñaan yi law ba ci ñun, law ci suñu njaboot ak suñu borom.
Seydil Hadji Malick Maodo, yoroo lu dul sa téere bi, Mam Maodo, kurus gi ak sa gopp bi, fii nga xaraa sa jàngu bi, lii nga saxal ba ñëpp fëx. Yaa Cheikhana, ñun dañu mar te marokat weesu na tar, te réero si la la war ko duyal du naan lu nax. Lillahi darruka min cheikhin yadurru ala mawlaahu qawlan wa fi'lan yabna Usmaana.
Asalaamualeykum Asfiya, maa ngi leen di nuyu, di leen siyaar, di siyaar Babacar Niang, soppe Maodo Fall, Alaaji Maodo Fall mooy sama borom kër te mu nelaw bu yàggul. Fall toujours ñu teg ko, ma ànd ak mbégte. Waaw, taxawaay bu rafet la yoroon si siyaar général. Yal na ay yaxam sedda. Fédération bi, daayira mu ngi nii, oto bi ñu am taxawaay bu rafet si barke Serigne Babacar Sy. Yal na bu kenn manqué ba déwén, yal na ñu ko fekkee déwén yu bari. Meel Babacar Niang, sa tante nee na mu ngi lay ñaanal Yàlla, Asfiya sa kanam, Asfiya si kaw, Asfiya si kaw, si barke Serigne Babacar Sy ak maam Alaaji Malick.
Wuy ji leen, ku jóg wuy ji Mam As am say ngërëm.
Tiwaawoon woote kon nag wuy ji leen, ku jóg wuy ji Maam As am say ngërëm.
Tiwaawoon woote kon nag wuy ji leen, ku jóg wuy ji Mam As am say ngërëm.
Tiwaawoon